SSM di leen indil lu ama am solo. Bul di fàtte abonné fii ci chaîne bi, ndax mooy tax lépp luñ dugal nga di ci mën a jot. Cloche notification bi, bul di ko fàttee bés, ndax mooy tax vidéo bu ñu dugal rek nga mën ci jot ci saasi.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, dal leen ak jàmm fii ci SSTV. Tey ma dox ba biir Pikine seeti ndaanaan néew na ku ko xamul fii ci Pikine, rawatina ginnaaw raay. Ma bàyyi leen ak moom mu nuyoo mbokki téléspectateurs yi.
Waaw, salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu nag site bi SSTV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu nag waa Pikine, waa ginnaaw raay, di nuyu sama mbokk yi, di nuyu samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, waaw.
Matar Fall. Sama laaj bi njëkk jëm ci yow mooy: Kan mooy Matar Fall?
Waaw. Waaw, kan mooy Matar Fall? Matar Fall mooy nit ku xeebu, nit ku simple, nit ku xam nga yaa ma gën a xam. Xam nga juddoo si banlieue bi nag, di Kajoor Kajoor, di loo loo, xam nga nekk si banlieue bi, xam nga defuma fi dara nag, ko defe naa koo koy Matar Fall.
Matar Fall, ñëpp xamee nañ la musique. Matar Fall, est-ce que mënoon nañu xam Matar lan moo la dugal ci musique?
Waaw, lan moo ma dugal ci musique? Musique dama kaa bëgg rek, dama kaa bëgg rek nekk si, mais du loo xam ni donn la, loo xam ne leen dama kaa bëgg rek nekk si. Du ma géwél, géer laa. Sama askan defe naa amul kuy way, ay jàngkat ñoo fa ne, ay tàggkatu Sëriñ Babacar Sy ak ay tàggkatu Sëriñ Tuuba. Waaw, man nag maa si sobet topp àdduna. Waaw, mais du donn du dara nag, dama ko bëgg rek, baaba tàggat ma si ni ma fonce, ma fonce rek am ndam si kàttanu Yàlla.
Mun nañ jàpp ne bëgg-bëgg la.
Waaw.
Ñu laaj aussi musique, est-ce que metti na wala mettiwul?
Non, musique moom metti na. Xam nga àdduna nit li lay jariñ faa mu metti, ndax li lay jariñ bu yombee rek doo xam noo koy teewee, mais bu mettee dëgg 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 da ngay xam ni nga koy teewee ngir ëllëg boo ëllëg nga mën see jariñ, waaw.
Matar Fall, est-ce que am nga orchestre? Ndax am na ñu bari ñu ma ko doon signalé.
Waaw.
Ma la koy laaj, am nga orchestre ak aussi fan ak fan ngay faral di dem, fan ak fan ngay faral di tëggi, ndax ñoom tamit dañ koy soxla.
Waaw.
Xale jigéen yi ak xale yi dañ koy soxla aussi, pour nga wax ñu rek exactement fan nga nekk ak fan moo fan tamit ngay gën a mën di dem. Aussi.
Waaw, man am naa orchestre. Am naa sama groupe ñoo xam ne ñoo may jàppale.
Mënoon nañ xam groupe bi nu mu tudd?
Groupe bi nag amul tur moom, wax dëgg fa Yàlla. Da nekkaguñ ci affaire tur yi te xam nga. Mais bis bu ñu tollee si ne mu am tur rek dañ koy wax. Mais am naa groupe boo xam ni damay génn di tëggi, damay nekk Bios Doore tamit di tëgg soirée chaque vendredi afterward. Ba pare chaque samedi ak dimanche damay tëgg xew. En même temps tamit damay génn di voyage di dem feneen di tëggi xew. Barki dem moo njaay wet laa jógee ñoo tëggi ci xew, waaw.
Matar Fall, musique, même musique ak nit ki fu waay lu mu mun ci nekk rek am na jaar-jaar. Bëggoon a xam ndax am nga jaar-jaar bu metti nga partagé ko ak ñun.
Waaw, am naa jaar-jaar moom, ndax xam nga nit moom àdduna dara xëyut sotti. Am naa jaar-jaar bu baax sax, parce que tëbuma tëb way. Bi may way damaa jàng way, doon nekk si simb yi, nekk si mbappat yi, nekk si tànni biir, nekk si kasa gi, di dem di ànd ak sumay mag, sumay tonton, sama nu may teete. Ma jaar fa di xam nga di way ay mbappat ak simb, xam nga nekk si nag, gëm ko, gëm ko ba tey Yàlla def li muy def te amaguma si nag dara, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Loolu mooy jaar-jaar.
Mënoon nga wax ñu ban nga am ci loo xam ne dalaa metti ni bëggoon nañu nga wax ñu si tuuti.
Waaw, am naa si lu ma metti, parce que nit moom doo dund te doo Waaw, nit moom doo dund te doo am lu la metti.
Nga citeel ñu ci benn rek.
Li ma si gën a metti nag mooy xam nga parfois da ngay dugg fenn, xam nga gars yi di la xaw a xoole yenn bët yi. Loolu moom day xaw a metti, te xam nga ngay dund musique ak sa handicap day xaw a doy waar. Mais gars yi dañ la si xoole yenn bët yi, mais nag buñ may xoole yenn bët yi, man du ma gis bët boobu. Li tax du ma gis bët boobu mooy damay gëm ni man lii moo ma fi indi, lii dama koy dóor affronté ko mu jeex. Parce que loo ma xeeb xeeb xeeb, bu ma jëlee micro nga naw ma, di nga xam ni kii ah kon nii la mel, affaire yooyu. Te affaire yi nekku si ay melokaan, nekku si dara, si lii la, noonu la demee.
Bëggoon nañ xam lan moo la gën a neex ci musique, ak musique aussi lan la la apporteel bi nga ci duggee léegi.
Waaw, musique moom li ma si gën a neex moo tax ñëw ma kenn. Musique moo tax fu ma taxaw ñu naw ma. Musique moo tax lépp lépp changé. Amaana bu nekk woon ak musique dana doy waar, waaye musique tey jëlee na ma si leer, jëlee na ma si lëndëm, dugal ma si leer.
Tey moo tax tey bu ma demee ba am samay waajur di ma ñaanal, xam nga, tey grâce à musique la. Amaana tey bu nekk woon musique bi, gaa dinañ ma ñaanal, waaye pas tellement affaire yooyu. Mais nag sant naa Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lu ma maa ngi koy bokk sama famille, lu ma am tamit maa ngi koy bokk ak nit ñi ma Yàlla booleel. Loolu la dafa neex, parce que àdduna, li may wax chaque jour naan fi ngay amee ak fi ngay ñàkkee benn la. Kon bu la Yàlla wërsëgalee benn affaire bu ndaw rek, yow bokk ak ñi nga xam ne ñoo si war a leex, ndax ëllëg ñoom ñoo si doon sonn bu njëkk, waaw.
Matar Fall, mënoon nañu xam ban année nga dugg ci musique, ban année nga tàmbalee woy?
Waaw, man ay 2009, 2009 laa commencé jàngantu way nag. Bi ma bàyyee école rek laa commencé.
Kon jàng nga.
Waaw, j'ai fait les bancs. J'ai fait les bancs jusqu'à CM2.
Kalaasu góor ñi.
Waa, kalaasu gaa yi, gaa yi.
Teewul ndaanaan nga moom, macha Foo yuuxoo moom yaram yi.
Non, kuli falli. Non, dama kaa man, foo mi dama kaa man.
Waa nag danga kaa mën. Léegi dama bëgg nga wax ma ba ngay tàmbali woy, ban woy nga tàmbalee?
Waaw, bi may tàmbali way, defe naa tabax bi, kër gi nga gis ni, fi laa njëkk a waye.
Ban woy nga njëkk a woy? Yaa ngi koy fàttalee?
Waaw, maa ngi koy ma fàttali. Boobu maa ngi way naan: ba gàlle, ba gàlle yaay yaa, ba gàlle yaay, ba gàlle yaay, bu guddee fooy fanaane, ay yaay boy, ba gàlle, ba gàlle yaay yaa, ba gàlle yaay, ba gàlle yaay, bu guddee fooy fanaan. Way wi laa jànge, way wi waay, way wi laa jànge way, baaba mooma ko wayloo. Veto mooma ni ma taa wayal ma way lii, mu ni ma daa neex, ba gàlle yaay, bu guddee fooy fanaat ne.
Macha Allah. Waaw. Mbokki téléspectateur yi, namoon ngeen ko lool ak couvre-feu bi.
Waa, surtout.
Waa, léegi yow noo dundee couvre-feu bi?
Fëwet.
Matar.
Couvre-feu bi fëwet laa ko dundee. Billaay, metti na, sonn na, ñu ngi fë.
Baat dalaa laal.
Non, laal na ku ne. Fi mu ne nii, li Alioune Mbaye ne wax, ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Waaye couvre-feu bi fi mu ne fë na ñu ne. Waaye nag metti na, waaye dañ koy dund ak sant te xam ni àdduna loolu la. Parce que couvre-feu bi dafa jàngalaate waat àdduna. Parce que amoon na ay jamono xalaatuñu woon sax lii dina ñëw, ndax dañ doon yoo benn xaalis, dañ koy génnee fët fët mu dem, xalaat ni suba dañ koy am. Waaye instant bi nag jàngal nañu bu baax, xam nañ bu baax fi ñuy teg suñu tànk ngir ëllëg. Da ngay sóoraale bu baax a baax lu ñëwagul. Noonu la demee, mais métti na trop, te ñuy ñaan Yàlla nag mbas mi jóge fii ban dellu ñun ñëpp suñuy activité, waaw.
Matar Fall, mun nañ ko kii nii, comme ni ngay dundee ci mbedd mi ak ni ngay sa gaay yi, xam nga du ñëpp, boo nekkee si koñ ji ñëpp ñoo lay bëgg, du ñëpp aussi ñoo lay bañ. Matar Fall, yow naka ngay dundee loolu?
Non, man moom mention spéciale. Non, aw ma noonu. Jamais, aw ma noonu. Man damaa neex de.
Waxal alhamdulilah.
Aw ma noonu. Ah, aw ma noonu. Te fi ma dëkk bëgg nañ ma. Fi ma dëkk yemalewul ma kenn. Ginnaaw waay gii ma dëkk yemalewul ma kenn. Sama gars yi may àndal yemalewul ma kenn. Moo tax du ma leen yemalee kenn. Tey noon ma lan la, noon nekkul loo xam ne da nga koy am. Noon yaa koy xëcc.
Dëgg la de.
Bàcci Sëriñ Sall, noon amul de, nit yaay xëcc sa noon. Tey bu ma xoolee danga maa bañ, bañ bi wat laay gis. Bu ma xoolee danga maa bëgg, bëggeel la laay gis yow. Loolu la. Man moom mention spéciale sama waa koñ, ñoo ma tàntal. Ñoo ma tàntal, manuma way. Xam nga ni man manuma way, mais suñu waa koñ ñoo ñu tàntal ba ñu dégg daal yi, moo tax.
Couvre-feu bi gars yi dañ laa namm.
Waaw, bilaay, gars yi namm nan ma, waaye maa leen dàq namm de.
Waaye am nga projet après couvre-feu bi? Xanaa di nga ñëw ak doole bëm.
Non, après couvre-feu bi kay damay ñëw ak ay brique plein yoo xam ne moom kenn du kenn booy boo ñëpp sëgg rek.
Mais yaa ngi ak ay projet?
Maa ngi projet parce que single bi pare na.
Pare na.
Pare na ba pare. Instant bi dafa bi muy pare nag la tombé ak affaire yi ñëw. Affaire yooyu, mais instant bi bu affaire yi jeexee dañ ciy nekk. Xam nga.
Daal boo ñëwee di nga ñëw ak bëm.
Non, dañuy ñëw ak bëm parce que dañuy préparer instant bi suñu clip. Dañuy préparer suñu clip, xam nga, nga xam ni clip bi ak single bi ñooy ànd rek, xam nga, nekk si yeneen. Loolu lañ bëgg daal.
Ins bi dañ laa namm, namm sa baat, namm sa ambiance. Ma bëggoon rek nga may téléspectateur yi tuuti rek.
Waaw.
Nga jàkkaarloo ñoom nii, nga may leen tuuti, ndax dañ laa namoon, seen xol yi tuuti tuuti.
Ay waay, ki la jàngal mbaax Moo la jàngal ñàkk jariñoo, yaa ma tee xawaane. May naa ku naan la sangul sa taax la la bëggalal. Nit ki li mu gëne moomam buy sangu du ko simi waay. Kay waay, yow yaa mën a weetu, yaa ma mën a weet, kay jege ma. Way wi yéen a ko moomi waay, sama way wi yéen a ko moom, yéen ñi may bëgge di ma tiitoo. Fu ma mën a jaar ak lu ma mën a doone, Yàlla ak yéen a taxee. Yéen a ma dalal baax, yéen a tax ñëw ma kenn, yéen a tax fu ma taxaw ñu naw ma. Yéen yéen ay gox wu nay Yàlla, sama xel ak sama xalaat mi ngi si yéen waay. Ay waay, ki la jàngal mbaax moo la jàngal ñàkk jariñoo, yow yaa ma tee xawaane.
Muy noonu, ku la jàngal mbaax.
Waaw.
Moo la jàngal ñàkk jariñu. Matar Fall biir Guinaw Rail, mu nekk fierté nag. Tey ji boo ko gisee dafa mën lu muy def. Boo ko gisee man boog dama fier ci moom. Mu nekk ndaw, nekk jeune biir Guinaw Rail, am jom. Bari na ay moroomam nag ñuy tambaambaalu, mais moom loolu fekk ko ci. Kon nag ma bàyyi la nga tàggatoo téléspectateur, xam naa ni seen xol yi sedd na, kontaan ngeen.
Waaw, fi mu ne moom gars yi seen xol sedd na moom, ndax gën nañoo dégg way yi moom. Kon maa ngi tàggu ñëpp nag, xam nga, di siyaar ñëpp, di siyaar ñi nga xam ne na ma Yàlla booleel nag, ñu may jàppale, ñu may jàppale te Yàlla tax, te Yàlla tax kese. Ku si mel ni, xam nga, suma rakk yi, ñoom Ismaïla, ñoom Siri, Nico, Aline Diop, Bada, xam nga, Laay Fall, Mama Diaw, xam nga, ak ñoom Tafa Diaw ak ñoom Maam Thierno Neli ak staff yi, Pape Thiam, gaa yëpp nag dama koy teg si loxo Mama Diaw mu séddale ko gaa yi ak tonton Momo Sarr. Ñi nga xam ne nag, xam nga, tey li ma la wax rek, bu dee man dong du dox, ndax bu dee man dong mënuma jëkkati sama bopp dem fii, mais ñii ñoo mooy dooleel, ñii ñoo si nekk, ñoom ngeer ak, xam nga, waa koñ bi di si jàpp, sama dëkkandoo yi, ma leen di gërëm bu baax a baax, parce que dam man peleñaa la, man damay ñëw di géeyee rek, te nag dan may comprendre, wax dëgg fa Yàlla, dan may comprendre bu baax a baax a baax a baax. Te tey mënoon na ni non, amul yooyu, kër yu laas la, mais demewul noonu. May gërëm borom kër gi muy Pape, rawatina nag kim nu booleel Mata Ndiol, ñu ngi kontaan si moom. Di gërëm nag képp koo xam ne damay jàppale. Maa ngi gërëm Serigne Niang ki nga xam ne nag moo tax ñeewuma kenn, di gërëm Buli Sané, taalibi Serigne Babacar Sy, di gërëm nu mu tuddee sax, Ousmane Tine.
Ma dagg la foofu. Ndax am nga idole?
Si, am naa idole. Waaw, am naa idole. Man Ndongo Lo. Waaw, man moom Ndongo Lo mooy sama idole, Ndongo Lo mooy sama waykat, Ndongo Lo mooy sama lépp.
Beneen yoon, beneen yoon, incha Allah dañ koy def super mbeeraay. Def ko galo yaabe.
Non, faaw ñu wàcc kii.
Ñu def ko en direct.
Non, faaw ñu Lii doyut, faaw ñu def benn boo xam ne dañuy def mbaxalu ta mbaxalu kii wet, mbaxalu lawbe.
ndax lii rek xam naa doyu leen. Mbaxalu lawbe.
Waaw, mbaxalu lawbe gu neex.
En direct.
Ah kay.
Buumu jokkoo bi.
Waaw, foofu, waaw, foofu toj nag. Waaw, mooy gërëm ñëpp nag, ñi nga xam ne dañ siy jàpp ñëpp, maa ngi leen di gërëm. Ku si mel ni suma yaay Mama Bali borom Tëngéej, moom damaa defal looy sam nga jënd ensemble bëto yi ak orchestre yëpp ni mu méttee, mu jënd ko lépp may ma ko ngir jëmmi Yàlla. Kon maa ngi koy gërëm, di gërëm nag Ousseynou Khoule. Nee naa Ousseynou Khoule moom ma njëkk a may terrain, Ousseynou Khoule moom ma njëkk a may terrain. Kon kooku dama koy gërëm, di gërëm nag waa koñ bi ñëpp, képp kuy sonn si man maa ngi lay gërëm, képp maa ngi lay gërëm. Di gërëm sama mbokk loolooy, ku si mel ni Bade Seck, Pape Fall, sam nga mooy yombuleeg ñoom ñëpp, maa ngi leen gërëm, ñoom Elimane, ñoom Ale Seck, ñëpp. Di gërëm nag samay waajur, maa ngi leen di gërëm bu baax, lépp ñoom la.
Jërë ngeen jëf, loolu lañ leen indiloon fii ci SSM, di leen jaajëfal bu baax.
Way wi yéen laa koy jara jaale, way wi yéen laa koy wayal, SSM TV waay ngàcca nga laap may SSM TV, bu ngeen jàppee day gën a baax. Bu leen découragé benn yoon, jàmbaar léegi léegi, jàmbaare jàmbaar jooni jooni jàmbaar SSM TV. Nii naa leen xuus leen, xuus leen, bu leen bàyyi benn yoon. Jàmbaar amul ku nu jàppale dëgg-dëgg, yaay jàmbaar, jàmbaar léegi léegi, jàmbaar jooni jooni jàmbaar. Waaw, man Matar Fall, SSM TV rek laay déglu, mooy sama number one, foofu toj.
SSM di leen indil lu ama am solo. Bul di fàtte abonné fii ci seen bi, ndax mooy tax lépp luñ dugal nga di ci mën a jot.
Cloche notification bi, bul di ko fàttee bés, ndax mooy tax vidéo bu ñu dugal rek nga mën ci jot ci saasi.